Salaamaaleykum suñu mbokk internet Yamzo ak TS Sport, ñu ñëw ak yéen nag li nga xamante ne moom moo di rentrée exceptionnelle bi nga xam ne Krépin Diatta def na ko ak équipe bii di Monaco ak première journée ak championnat France. Ki nga xam ne Krépin Diatta moo doon daje Monaco, moo doon daje ak équipe bi nga xam ne moo di Strasbourg. Moo doon waxante entre Krépin Diatta la woon ak Habib Diallo, parce que Krépin Diatta, xam ngeen ne après décembre la defoon blessure am. Mën na wax ne 6 mois voire 7 mois de blessure def na ko avant muy commencé waat ki nga xamante moo di entraînement yi, mu def renforcé am. Te ren bi nag bi championnat bi tijjee nag, entraîneur Monaco bi jox na ko chance, parce que nekkoon na titulaire si diggante ki nga xamante ne moo di Sadio Monaco ak Strasbourg. Boo gisee dribble sa ki nga xam ne moo di Krépin Diatta def na ay but exceptionnel ji bii bi mu dugal nekk bii attaquant boo xam nekk na bii exceptionnel, bii bu magnifique, nekk na premier bi nga xam ne ñoo daax comme si biir Krépin Diatta def ay dribble ji ak ay dribble ak ay déplacement latéral yu am solo. Yéen a koy gis noonu, déplacement latéralement à côté bi mu def foofu noonu, daal di centré ay bal yu am solo. Gis ngeen centré bal yooyu mu def noonu, kooku moo noonu moo di Krépin Diatta, moo nekk noonu téye bal bi. Gis ngeen des dribble yu baax, dribble yoo xam ne nekk na ay dribble attaquant. Moo ne Krépin Diatta am na moyenne 9 sur 9 sur 10 bi nga xam journée bi nga xam ne moom lañ génn diggante Monaco ak Strasbourg. Yéen a ko gis noonu, Krépin Diatta de gauche à droite au milieu terrain, fépp bi nga xamante ni nekkoon na un jeu équilibré. Gis nañ ko noonu bal yi nga xam ne exceptionnel def na ko Sénégal. Ki nga xam ne Krépin Diatta def nag, ki nga xam ne moom ñoom ñoo gagné 2 buts à 1, nekkoon na di mano de centre. Gis nga passe bi am solo bi nga xam ne passe na ko coéquipier di Sofiane Diop. Ay Krépin Diatta nag def na match bu am solo, nekk na match boo xam ne nekk na match après dugal na bi ñu koy ñaanal mu continuer ak saison 2022 2023.